Ñi ma doon wax wàllu liggéey, képp koo xam ne da nga déposé liggéey, nga bëgg ñu jël la, wala ngay wuti liggéey, bëgg rek am liggéey ci semaine boobu, benn aaya rek ngay bind. Boo ko sangoo balaa 7 fan ya mat moom nga am liggéey. Kooku moom maa ko assuré. Muy ban aaya? Wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil xibaad. Boo ko xoolee mi ngi jàpp 1040. Boo xoolee 1040 mooy lan? Mooy fukki samadu, baatu samadu mu nga def ko fois 10 mu jox la 1040. Loolu nag doo ko bind, loolu 70 fois nga koy bind, nga boole kook lan? Ñax gu sax ci kaw, muy ci kaw terrasse, muy ci kaw foo fu mu sax rek baax na. Nga boole kook saafara bi, sangoo ko 7 fan, balaa une semaine ñu wooloo sa bërëb liggéeyukaay. Wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basiru bil xibaad. Waaw, 70 fois rek nga koy bind, boole ko ñax gu sax ci kaw. Jox naa ko.